Booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Pape Ndoye, tey yëngal nga stade bi, lan la?
Suñu yaram dafa tàng. Dañoo entraîné lu bëree bëri denc. Nekk ay ndaw war a compétir. Ñun saison war nañ cee bëre 4 combats wala 3 combats bu néew ba néew.
Kon lan mooy problème bi?
Problème bi mooy du lenn lu dul ragal Pape Ndoye kese.
Et pourtant yow ku bëri ay adversaire nga ci.
Ci làmb ji maa ëpp adversaire ci làmb ji. Di nuyu waa CNG bi yëpp, di leen jégalu su fekkee def naa loo xamante ne lu ëpp la. Maa leen di jégalu, sama père Thiam, maa ngi jégalu ñëpp. Di wax ne xale la, sama yaram moo tàng wala ñu jox. Waaw, maa ngi jégalu bu baax, maa ngi jégalu bu baax, maa ngi jégalu bu baax, maa ngi jégalu bu baax.
Léegi kan nga bëgg a bëre?
Samay morom rek.
Say morom ñooy ñan?
Samay morom ñi nekk ci kaw nañ ñëw ñu bëre. Ñoom Moussa Ndoye jëm kaw. Koosor googu nañ ñëw may ma chance ñu bëre.
Waaw, est-ce que ñooñu say morom lañ? Moussa Ndoye da lay may chance, mais du sa morom.
Mais daf ma war a may chance. Lamb foofu la toll. Bu doon noonu ak noonu rek la, kon ñu bari ñuy bëre du ñu bëre. Lamb doxootul noonu léegi. Da ngay gis ko am 10 combats bëre ko am ñaari combat. Nañ ñëw ñu bëre. Dama prouvé ba yegg. Nañ ñëw ñu bëre.